Bokki Sénégal, rawatina bokki Fatick, ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci sunu sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man Alaaji Mbay Caam, le grand communicateur traditionnel de la région de Fatick, maay ñëwaat di santaat sunu Borom Yàlla bi nga xam ni lépp mooma. Fii du kenn, Yàlla la. Loolu dafa am solo pour nit xam ko avant tout. Du kenn, sunu Borom tabaraka wa taala la. Jaam pexe rek la am, pexe rek, mais dogal sunu Borom a ko yor, te lu waay def Yàlla xam na ko. Kon décision booy jëlati, na nga bàyyi xel ne yow dogal rek, xalaat rek nga ci am, mais sunu Borom moo yor dogal bi. Kon jaam bu ne da ngay xam ni yow fexe rek nga am, mais Yàlla mooy doxal. Yàlla nag dogal na ci mbaaxam ak yërmandeem ak bëgg gu mu bëgg doomu aadama, Yàlla may na nu ñu fekkewaat Tabaski ren ci coobareem ak kattanam ak yërmandeem ju baax ji moom Jàlla Jalaali masal kamal. Waaye nu xaar Yàlla moo ñu may ñu fekkee Tabaski bi, du kenn, moom la. Kon maa ngi koy delloowaat njukkal, man Alaaji Mbay Caam moom Jàlla Jalaali masal kamal, di ko sant, di xamal ñëpp ne leen du kenn, buur bi Yàlla rek la. Bi mu noppee mu teg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu sang bi nga xam ni tey lu waay am rek ca sunu Borom ci yonent bi nga jaar, parce que ku jaarul ci yonent bi mënoo yegg ci Yàlla. Loolu dafa am solo pour ñu di ko xam, xam ne ñun Sénégal culture bi ñu am culture Seydina Muhammad la. Yonent bi lépp lu ñuy jàng rek dañ ko war a jàngee ci moom. Bu ko defee rek loo yóotu rek di nga ko jot, te foo jëm di nga fa yegg. Loolu moo taxoon sunu Borom wax ak ñun, tegal ñu Moustapha ne yem leen ci moom, lu ngeen soxla ma defal leen ko. Waaye kenn ku ne nag na nga fexe ba roy ko ci jikko, roy ko ci jëf, mais roy ko aussi ci li nga xam ni mooy am nawle bi nga xam ni yonent bi amoon na ko nawle ak cër bi ko Yàlla joxoon. Boo bokkee ci xeet, da ngay seet xeet wa la nga xam ne moo leen indi fii ñu ne nga teg fa sa tànk. Loolu moo waral Tabaski bu jot ma taxaw jàkkaarloog bokki Sénégal, waaye jàkkaarloo waat ak bokki Fatick, di delloowaat njukkal mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo meññ Fatick tey, di ay mag yu valeur, di ay mag ñoo xam ni ay noble lañ, di ay mag ñoo xam ni ay mag ñu xamoon li leen Yàlla defal la. Mag ñu mel noonu nag, bu ñu defaree dëkk bii du mel ni Fatick, jur njaboot gi fi ne, bàyyi leen fi, dara yàquwul. Kon jaadu na chaque Tabaski ma génn, comme xale yi xam nañ ne Alaaji Mbay Caam lañ am. Alaaji Mbay Caam it amul lu dul xale yi. May ñaaxaat sama jeunesse, di leen jaajëfalaat xale yi Fatick, di leen delloowaat njukkal ci ànd bu rafet bi ngeen ànd ak man, ak jàppale bu rafet bi ngeen may jàppale, ak yëg bi ngeen may yëg nag, ak itam aussi ànd bi nga xam ne Yàlla boole nañu ko, te ngeen xam ne yéen ay doomu nit ñu baax ngeen, ay doomu nit ñu baax ngeen. Dëkk bii di Fatick, ku fi juddoo rek jàppal ni sa wayjur ku baax la, ndax wayjur yi buñ defarutoon li fi am tey du fi am. Moo tax toujours nag may dànkaafu xale yi, di leen wax ni nañ fexe ba puso bi fi mag ñi bàyyi, ñun ñi nekk ci dëkk bi ñu bañ ko réeral, surtout yéen jeunesse bi nga xam ni lépp yéen, yéen a moom lépp. Lu fi ne rek yéen a ko moom, ndax mag ñi seen wàllu wéy na, yéen a fi des. Bu ngeen bëggee am ndam nag, am réussite, mooy ni ma leen koy waxee ak ni ñu ànde maag yéen. Ngeen am cër, bëgg dëkk bi, di doxal dëkk bi, respecté Fatick, baax lool. Xale yi, boole bi ngeen boole seen bopp nekk benn, na ngeen fexe ba bu leen kenn divisé, na gën a dëgër. Man naw naa leen jeunesse Fatick. Te it man mi nga xam nag maa yëkkati kàddu jeunesse Fatick di def lu toll nii ci ay résultats, ci jikko yu rafet, ci modeste, ci taxawu Fatick, ba dara lu ñaaw du fi am, ba dara lu ñaaw du ko fi dégg. Xale yi ñoo dooleel dëkk bi ba loolu mun a am tey jii. Kon dama leen di encouragé waat, ndax chaque Tabaski nag bu ma leen siyaaree ba noppi, ndax teraanga bi may seq ak yéen, ndax man yéen laa am, yéen it man ngeen am, te yéenay Fatick, ndax mag ñi seen wàllu wéy na, yéen a fi des. Kon koy jàppale, jàppaleel xale. Xale moo amul, mag am na. Ki dund 65 ans wala 80 ans am nga. Waaw, xale bi dundagul 25 ans wala 20, jàppale ko. Ni nga koy jàppalee mooy nee ko na nga rafet ji ko, na nga fexe ba foo dem mat xam ni yow nit nga. Nit dafa am valeur, Yàlla moo valoriser doomu aadama. Kon nit ku yàq sa bopp rek di nga am lanteeg Yàlla. Kon loolu laa leen di éviter loo. Nit nag ñaar rek moo koy yàq. Na ngeen fexe ba bu leen wax lu dul dëgg. Lii laa leen di dénk. Bu leen or. Ñaar yi rek laa leen di dénk. Bu leen or, bu leen wax lu dul dëgg. Parce que ku or tas nga yaakaar, te ku tas yaakaar Yàlla tas sa yaakaar. Suñ Borom moo fi ne, kenn newu fi. Lu waay def nag na nga ko xalaat.
Dafa am solo. Te yéen nag fi mu ne jot na pour may wax ak yéen, ngeen di dégg loolu boobu ëllëgee bu ngeen dem xam ne Yàlla kese la. Leneen ñëw fi lu suñu borom. Suñu borom nag pour mu jàppale la, foog nga nekk koo xam ne doo wax lu dul dëgg. Nit bu fenee rek jarul muy ñaan Yàlla, parce que Yàlla du ko jàppale. Yàlla bala nga koy ñaan da ngay nekk ci dëgg, yéene sa morom jàmm, am njariñ ci biir nit ñi ñuy échanger, parce que àddina loolu la, fii kenn moomul kenn. Yàlla daf ne échanger leen, yéenu neen la. Yonent bi moo leen gën, lu mu leen gëne jikko. Mais ñi ci des ñëpp ay nawle ngeen, ànd leen ànd nawle, bu leen xeebante, ormalante leen, yéenante leen jàmm. Bu ko defee bu ngeen yéenantee jàmm nag, lu ngeen soxla ma defal leen ko. Loolu la suñu borom wax. Kon xale yi jàpp leen ni loolu waxu Yàlla la. Kon fexe leen ba fii ngeen tege bu leen ko wàcc. Am ngeen jom, am ngeen ngor. Saa bu ngeen xëyee yéen a ngi liggéeyal Fatick, heure bu ngeen xëyee yéen a ngi jàppale Fatick. Fatick lu mu am rek jeunesse bi ñoo ko fi def. Ku leen bàyyi bàyyi na Fatick, ku leen jàpp yéen jeunesse bi jàpp na Fatick. Te képp koo xam ne kii nag jàpp nga xale yi, defal leen li ngeen war a defal, ànd ak ñoom ànd bu rafet, loo yootu jot, loo ñaan moom, ndax xale yi lépp ñoo yor doole ji. Te fii lu fi waay soxla nag ci lu mu mën a doon nag xale yi la koy jox. Kon gune yi maa ngi di remercier encore, na ma ko doon waxee, kontaan naa ci yéen. Tabaski bi ñëw na, fi ngeen daan jaar ak man yéen jeunesse bi, jaar ngeen fa ak man encore, muy teraanga yi gis naa lépp, lépp mat na, dara manqué wul. Suñu borom teral na leen, bokk nu teral ñun ñëpp, Yàlla nu yàgg di teral, ndax Yàlla rek la, du kenn ku lu suñu borom. Kon maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal Fatick, di ko ñaanal mag yi Fatick yi nga xam ne ñoo fi def jàmm ji fi ne, ndax mag ñee jur xale yu baax yi fi ne tey, jigéen ñi sëy fi sëy bu rafet, Fatick yegg si fi mu yegg si tey. Kon damay di leen encouragé waat yéen gune yi, di leen ñaaxaat, sax leen ci dëgg rek. Dëgg daal ku ci sax di nga yegg fa nga jëm. Boo saxul ci dëgg nag, ku reppul bu mu la topp, ku reppul laa wax, boo saxul ci dëgg nekkoo ci dëgg, ku reppul xam sa bopp bu mu la topp, ndax bu la toppee nga sànk ko. Kon Yàlla nu Yàlla xiir ci dëgg, teg ñu ci dëgg, ñuy wax dëgg, ndax en matière de communication dëgg rek la, dëgg rek la. Bul wut lu neex nit, bul wut ku la gërëm, bul wut ku la may, ndax Yàlla li ngay wax Yàlla nga koy dégg. Te li ngay wax nekkul lu war a lor nit, mais daa war a nekk luy defar ay nit, di jariñ ay nit. Loolu mooy communicateur traditionnel. Boole ñëpp nekk benn. Bu ngénte amee Alaaji Mbay Caam ay jóg, bu ceet amee Alaaji Mbay Caam ay jóg, bu leneen amee Alaaji Mbay Caam ay jóg. Lu yàqu Alaaji Mbay Caam la ñuy wax mu jóg defari ko. Dëgg rek laay wax. Kon Yàlla nu Yàlla xiir ci dëgg. Kenn ku ne nga xam sa bopp, xam yaay kan, xam fi ngay taxaw. Jeunesse bi maa ngi leen di gërëm, di leen wax ne ay modèle ngeen, ay qualité ngeen, ay référence ngeen. Vive Fatick, vive la jeunesse, vive mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon tey. Tey Fatick bu amee ndam am résultat mag ñi la, kon na ko gune yi yeggali. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne Yàlla nañu Yàlla mayaat ñu fekkee waat ay tabaski yu bari, ndax kuy ñaan ñaanal Yàlla, Yàlla am moo man, Yàlla moo lay may te du la jëppi. Yàlla dong moo naan kaay ci man ma jariñ la, mais keneen ku lul Yàlla sunu borom da ngeen di jariñante rek. Loolu moo ama nit ku ne da ngay jariñ sa morom rek. Moo tax bul nangu mukk nit bëgg laa womat jëmee la foo xam ne fii baaxul ci yow. Loolu boo ko defee rek xamoo yaay kan, te Yàlla bëgg nit ku xam boppam. Boo xamee sa bopp nag rafetal jikko ba pare def li Yàlla wax. Waxul na ngeen uti xaalis de, def na dem leen uti xam-xam, parce que xam-xam mooy développer lépp. Mais léegi dama gis ne ñu bëri xaalis la ñuy wut, te xaalis bu dee moom ngay wut rek fàtte xam-xam, coow day bari, ndax da ngay yaakaar ne yow war ngaa amee nu ne, waaye war ngaa mën a amee nu ne, te amee nu ne wóorul. Am da nga koy am ci dëgg, boo amul ci dëgg amoo dara, ndax Yàlla sunu borom dara réeru ko. Kon Yàlla yow maa ngi lay sant, di la gërëm, di la delloo njukkal, di encourager jeunesse bi, di la ñaan jàmm. Nawet bi Yàlla na nga ko barkeel. Doomu Fatick yi fi nekk jël Fatick di ko développé, indi fi seeni matériel, ñii indi fi leneen, ñii ubbi fi lu ne ngir demale dëkk bi kanam. Xale yi lu waaye am ñëw tabax. Kontaan naa ci Fatick tey jii ba ñu jógee jëm ngir changer Fatick. Yàlla sunu borom dafa dogal maa yoroon micro central. Tey am naa ci kon cër bu rëy boo xam ne Yàllaa taxoon may def. Kon Yàlla na nu Yàlla fayal boppam ci liggéey boobu nga xam liggéeyal nañu ko Fatick tey ba ay taax taxaw fi, ay oto yu rafet di fi daw, xale yi teral dëkk bi, saxal dëkk bi. Bu Tabaski jotee nga kontaan, lii rek la, du leneen. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, lafal leen cat, suturaal leen, ormal leen. Ndax dama ne ku tiim sa yaay wala sa papa mu feebar, nga yor ay teraanga yoo xam ne sa baay la yar ba nga am teraanga, dama ne booba métit papa dootu ko yëg, ndax defar na doom, te ku defar doom Yàlla teral la. Yàlla na Yàlla dolli sutura. Kon kontaan nañ ci yéen, ñu ngi leen di sant yéen jeunesse bi, di leen gërëm, di leen encouragé waat, di leen wax ne rek Alaaji Mbay Caam ak yéen ba géej gi fer, lu waay mënul neexul. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Jërë ngeen jëf.